Lii rekk moo nu tiis muy weetaay, kon soxna Koddu weetaay tax ñu jooy.
Wéetaay a tax ñuy jooy ki ñu miinoon ci jataay, mu ñu daan xool di ñu nandal leeri Maam Limaamu Laay. Ñuy jooy.
Ni ñu nandal di ñu nandal leeri Maam Limaamu
Lay lay la la, noo ngi weet ci jooy Abdoulaye.
Abdoulaye.
Ñoo ngi saytu li Abdoulaye.
Abdoulaye.
Yal na buur bi fay la nga beeg, yaay modèle bi Baay Abdoulaye.
Lay lay la la, nu ngi weet di jooy Abdoulaye.
Abdoulaye.
Ñoo ngi saytu li Abdoulaye. Yal na buur bi fay la nga beeg, yaay modèle bi Baay Abdoulaye.
Ñu ngi weet di jooy
lay lay la la. Lay lay la la.
Muhammadu Rasul.
Lay lay la la, ahin ahin ahin, war na noo ñu jooy Abdoulaye.
Moo ñu jaamu ma rek.
Teg sa tam ne wa maa umiru illaa liya'budullaha muxlisiina lahu.
Ne biir jaamu gi digal lu ma leen ci ndara ngeen sellal jaamu gi.
Hunafaa wa yuqiimu diin wa yuqiimu salaata wa yuutu zakaat.
Mooy taxawal julli juróom, génn asaka, natt asaka, weer weeru koor.
Te nu xàmmee itam ne.
Te nu xàmmee ni.
Man mii de ab sàmm laa.
Man de Yàlla dogal na may sàmm ci kër gi tey.
Ca ña ma jur.
Ca ña ko jur.
Ak ña ma dëkkoo.
Ak ña mu dëkkoo.
Di sàmm itam.
Baay Laay Malika it làq nay ngëneel, Maam Libaas sax fa jim la yaa.
Ci ndigalub xalifa général des Layènes Chérif Mouhamadou Makhtar Lahi, ci kilifteefu Mamadou Lamine Lahi ak i rakam, communauté Layène di amal ziara bu Ngéjéga. Ziara bi ñu jàpp ko talaata lay di ci 9 fan ci weeru août ca Malika. Muy fàttali gàddaay Seydina Limaamu Laay al Mahdi sallallahu alayhi wa sallam ba mu yegsee béréb bu tedd bi di Malika. Bés bi doon nag yoon ngir nag daal di rendre hommage ki fi nekkoon xalif général des Layènes di Chérif Baye Abdoulaye Thiaw Lahi. Ci talaata ji 9 fan ci weeru août ñu di ko tàmbalee bu 9h jotee ak wàcce kaamil, bu 15h jotee liggéey bi daal di tàmbali ci diggante waxtaan ak zikr.
Maam Libaas sax fa jim la yàlla moo di sipikaayu tiisi kon Malika peeyub Limaamu Laay.
Mal san taalibe la.
Seydi Maam Alassane Laye taalibe la.
Jaamu Yàlla la.
Jaamu bi Yàlla la it.
Waaye.
Waaye nag.
Tënku naa.
Tënku naa nag.
Maa ngi góorgóorlu ci jullit gi ma
Maa ngi góorgóorlu nag ci jullit gi nga xam ne moom laa doon.
Bu baax a baax.
Baax a baax a baax.
Bëgg nun ñëpp nag.
Bëgg nag nun ñépp nag.
Du dul jullit.
Nu di ay jullit rek.
Kenn ku nekk nag.
Ne kenn ku nekk ci nun.
Jël bëtam.
Mu jël bëtam.
Xamante ni alladina amanu wa kaanu yattaquun mooy ñi nga xamante ni gëm nañu waaye dañu jiitaloon ragal Yàlla. Nga gis ni kon mën ngaa doon jullit am imaan baax na de, waaye taxul nga dugg ci awliyaullahi illa iza rafaqat taqwa, lu dul ni danga jël liy ragal Yàlla teg sa kanam. Te Seydina Maam Alassane moom ci ragal Yàlla ak suufe la tënkoon boppam cib dundam. Moo tax sëriñ
Nanu booloo mooy rafetal mbay mi, waaye sunu booloowul lu nu gis rek ci àdduna xam ne sunu teqale ko la. Ku ne xam ne démb lu waay ñaan rek mu nangu, waaye li ci biir xol yi nanu ko fóot. Diina benn la, julli benn la, alxuraan benn la, kalimatu laa ilaaha benn la, salaatu ala nabi benn la, nu bokk ne bokk.
Maag Yàlla rek maa ko yow sama borom, kenn bindu ma, yaa ma bind. Njaboot ak bàyyi lay yii ku nar a feebar rek teg ma. Yàlla yaa ngi may dégg, yaa ngi may gis, maa ngi la koy ñaan sa kantan ak sa worma ak sa mag lépp naa dalal kenn njaboot ak Seydina Limaamu Laay teg ma ko man ñoom ñu wér.
Doomi Maam Faat Laay Jóob maam.
Ab doone bayraan leeram du fay tal bu Yàlla taal jommanay lëndëm kon nital ñu Alassane sama ma feeñ loo wax mu am yaa di Mamadu Bayraana baax nital ñu Alassane sama ma feeñ loo wax mu am yaa di Mamadu.
Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana,
Yàlla yaay buur ñu leer ci Seydi Raan Habibuna.
dollil Man dinaa ko joo xuqal buka umoo ko jooy.
Bayraana
lay day tax nu am
ridwaanu la.
Mi ngi ni tëdd.
Mi ngi nii tëdd.
Boo ubbi woon kubéer gi léegi.
Ubbi woon kubéer gi léegi.
Mu ngi mel ni tey lay door a tëdd.
Mel ni tey lay door a tëdd na la wala sax. Wallaahi.
Mu ngi mel ni tey lay door a tëdd.
Mu ngi mel ni tey lay door a tëdd.
Ku mel noonu nag.
Mel noonu nag. Doy na war.
Lu mu fi bàyyi.
Lu mu fi bàyyi.
War nañ ko saxal.
War nañ ko saxal.
Nanu jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla.
Te sellal jaamu gi.
Sellal jaamu gi.
Loolu rek laa ci amoon lu may dëgg li ci des yëpp. Borom a ngi nii.
Abdoulaye ngi nii rafetal na ko ba mu rafet fa tabarakallah.
Borom a ngi nii.
Borom a ngi nii toog.
Bayraana baax jikkoom ya mooy jikkoy yonen. Bayraan jëfam ya.
Jaam ñe caabi jaangi ci bayraan ubbil nu yow lanu wóolu naaju démba du tar footu tey samaam lanu wóolu.
Abdoulaye dane woon jàppaleen ko mooy sunu yaakaar, caabi jaa ngi ci raan mooy ubbil ku wóolu Limaamu.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ñun ñëpp.
Nu góorgóorlu ci ñun ñëpp di ko jëfe.
Dañu xam ne Seydina Limaamu
Dañu xamee ne Seydina Limaamu Laay wax na ci xutbaam ba de.
Kullukum raayin wa kullu raayin mas'uulun an ra'iyyatihi.
Képp kenn ci yéen ab sàmm la, sàmm bu ne dee ñu ko laaj nan la doon sàmme.
Ilimaan ci jàkk.
Nee ilimaan ci jàkk.
Danañ ko laaj jàkka ja naka
Dee ñu ko laaj jàkk ja nga daan jiite nan nga ko daan jiite.
Xaali.
Nee xaadi bi atte.
Danañ ko laaj atteem yow.
Dee ñu ko laaj yowmal xiyaam nan nga daan atte.
Bu fi kiñaan jógee.
Mu iñaan ba bëgg a
Mu iñaan ba bëgg a dee, yéenewul kenn dara. Lu dara bu ñaane Yàlla, Yàlla du ko nangu.
Waaye suñu jëlee Yàlla.
Waaye bu nu jëlee Yàlla.
Teg suñu biir xol.
Teg suñu biir xol.
Moom rek a ci xaj.
Moom rek a ci xaj.
Lu nu ko ñaan mu jox.
Lu nu ko ñaan dee ko jox.
Ba nu
Wala taalubéy diwi kenn du si tux. Ma wax ne ku xam ci àddina wërngal këpp ku ka fi am ku si jiitu Seydina Limaamu wax ñu ko. Te nag bul fàtte ne Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam 1909 la génn àddina. Dafa woote rek tàmbalee araamal cigarette ak lu dul cigarette. Kon wax dëgg Yàlla, bu nuy wax ci journée cigarette te duñu tudd Seydina Limaamu alayhi salaam.
Ñooy bégal Maam Limaamu Laay.
Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alkayisu man daana nafsa wa amila lima ba'da al-mawt, wal aajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala llahi al-amani. Nu ngi gërëm Yàlla, def na leen na lu nekk, wutal na ko ab dogal na ci mbindeef yépp ak jeex. Lenn lu mu mën a doon muy lu am dana fa jóge, lu dul jëmmam jëmmum Yàlla, te ci moom lañ ñëppay dellu. Ginnaaw ba nu wéetale Yàlla ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahabaam, yéen jaam Yàlla yi, maa ngi njëkk a dénk sama bopp, di leen dénk ragal Yàlla ak topp Yàlla. Yéen mbokk jullit, Yàlla ngi wax ci Alquran, waxal yow yonent bi, nee leen dee gi ngeen di daw moo fa ngeen daw jëm, da ngeen di dajeek moom. Ñu boole leen delloo nag ci ki nga xam moo xam kumpa ak lu teew, kenn ku ne mu fay la, mu fay la la nga doon jëf. Jaam Yàlla yi, bés bu nekk nu ngi dénk bàmmeel yi, soppe yeeg àndandoo yi. Bés bu nekk nu ngi jooy mag ñeeg waxambaane yi, ndax ñeelunu nu fàttaliku bés, kenn ku ne fàttali bés bi nga xam ne dañu sëkk ci kawam suuf ak jokkoom ak àddina dog, mel ni àddina nekk gi mu nekkoon àddina jeeneer la woon wala gént. Ndax ñeel nañu jaami Yàlla yi nu xalaat waxtu wi nga xam ne ci la sukkuraat di ñëw ci kenn ku ne, ruux gi génn, jigéen ñee gune yi wërnu di jooy, yuuxu yi bari, bind yi tar. Yow nga xam ne yaa tëdd di ku néew doole, di miskin, nekk ci lalu dee, ñu sànni la ci lalu dee, mënaloo sa bopp dara, kenn mënaloo la dara. Nga gis sa jabar ak say doom di xool sa kanam, Doom ji di woowe woo ci baat boo xam ne bii dana dog bu mu xol. Ey sama baay, sa ginnaaw miskin lay doon. Jege ñaay mbokk yi, jege ñaay di xaacu. Fan la ñuy jëm sa ginnaaw? Ndax dellu si dee dina am. Say bët di tëmbi rangooñ. Te dee am na tiitaange goo xam ne bii moom la lay feeñoo te kenn du koy su mooy yow. Ñu ngalaat sa gémmiñ mënu laa wax, nga bi jéem a wax doo mën a wax. Nga bëgg a xattaliku ci wax ci noonu nga nekk ba mën a wax. Waaye sukkuraatul mawti ñëw ànd ak dëgg ga Yàlla waxoon. Xalaatal yow miskin mi, waxtu woo xam ne jógee ci boobu jamono lañ lay bëgg-bëgg, dañ lay yenu yóbbu ca ginnaaw dëkk ba, gasamkat ba mu xóot suul la ci biir bàmmeel, nga teqale kook say doom, say doom teqale kook yow ak sa waa kër ak say soppe. Say bët di wër biir bàmmeel bu lëndëm, doo gis ku lay wéttali, doo gis kuy toog a ndoog yam, bal da ngay des ku weet, dara du ànd ak yow lu mooy loo xam ne li jëfoon ko. Yow mbokk jullit bi, xalaatal ci mujj gi, nga jéem a régler sa bopp balaa borom doole ji nga xam ne mu am kartan mu Yàlla di la régler. Nga xalaat ginnaaw taxawaay bu metti ba am na leneen lu lay dogale, mooy siraat ñu tàllal ko te kenn du ko jéggali ànd kóolute lu dul borom jëf joxay Yàlla sant na ko. Sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu wax ne ki muus mooy ki not ba kenam tey jëf la ci ginnaaw dee, waaye ku mënul dara cuune mooy kiy toxal ba kenam bànnee xam rek tey mébét naa ma du ma dee lu baax laay am, kookaa cuune. Barakallahu li wa lakum fil qur'aan azim wa nafa'ani wa iyaakum bil ayati wa dhikril hakim innahu ta'ala jawaadun karim barrun.
Mustafa maam ku la bañ bëgg nan la lu raw ko, ku dayit ñu ngi topp lu sut ko, ku moyit ñu ngi xañtu lu tiim ko. Yaa Rasulallah, na loxo yee sàllaaw, ku la bañ yow lay wër, ku la tuutal doy nga ko tiital, ku la xas.
Abdoulaye
Maay moom te moom mooy man, mag ñépp jébbal la seen cër yee Abdoulaye mu ma.
Walaay walaay Sidina Mandione ku ko gëm xaw ma looy xalaat.
Bilaay walaay Seydina Mandione ku ko gëm xaw ma looy xalaat.
Bilaay gaay yeewu leen bañ a jóg, gaay yeewu leen bañ a jóg.
Toog na waxal boppam ne bii mooy sama juróom-ñaareelu ñëw ci àdduna, mooy sama mujjeelu ñëw man Mandione, maa doon Moussa sa doon.
Bilaay Seydina Mandione a jubal, Seydina Mandione a jubal, ku fi ñëw te nam ma jubal du la teg sa jëf jëlu dul farlu fil ibaada.
Seydina Limaamu da daan jël baaraam ba sexal Baay Mandione muy naan, bu Baay Mandione xëccee am soow di génn ca baaraam ba.
Te nam ma jubal du la teg sa jëf jëlu dul farlu fil
Bilaay walaay Seydina Mandione ku ko gëm xaw ma looy xalaat.
Bilaay am na diine muñ na te moo am na diine muñ na.
Waaye Seydina Mandione rëy martaba.
Am na ngërëm xol ba yaa na mat na imaam am na ndam.
Bilaay walaay Seydina Mandione ku ko gëm xaw ma looy xalaat.
Maam Njoon.
Àddina jeex na, ku gis li am ci aj ak ren raklu na. Ah, daan na wax ne aji leen ba dinañ dem jamono boo xam ne nit ñi dinañu daw aj. Waaw, nit ñi dinañu mas a dem bay daw aj gi, maanaam dinañ def mas a dem Ba kenn dootu aji boog ci gàttal. Waaw, xujju qabla an laa tuxujju. Nee na aji, nee na aji leen balaa jamanaa ñëw dootu leen a man aj mën a aji. Sanga bi daan na ko wax démb sallallahu alayhi wa sallam, mu ne bu àddina demee bay waaj a jeex, sama borom ba dina taal sawara ci penku bi. Ay leen xel loolu, nañ ko bàyyi xel bu baax. Sanga bay wax démb de ba mu weexee, mu ne sama boroom xalset naa taal penku bi. Waaw bi, waaw. Yàlla ak orma bi mu jox rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, rasulullahi nekk ci penku bi, Yàlla di taal penku bi. Ana rasulullahi, ana rasulullahi gi la des ca wax ja moo koy leeral. Mu ne sawaroo jiital waa penku jëmaleen saw. Lu ñuy uti saw? Ah kay, lu ñuy uti saw? Ah.
Waxtu woo génnee àdduna ba ñu sanga la ba suul la, malaaka mi lay fekk ci sa bàmmeel bu la yee dala naa abibullaahi, soppeeb Yàlla, nga dem àjjana, wala mu ne la adduwallaahi, noonab Yàlla, nga dem safara. Waaye malaaka du ñëw ci bàmmeel naa la Abibu Njaay wala Abibu Jóob, ñaar yooyu rek lay wax. Limaamu nag ginnaaw loolu lu ni mujj nag nañ ci ñëpp. Moo tax téere bi wax ni Limaamu digal na ay taalibeem ñu toppatoo seeni julli ak seeni koor te ñuy laab, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Mu ne nag laa ilaaha illallaah nag mooy seen màndarga.
Sëriñ Ablaye, yal noonu la Yàlla
Kon Seydi Abdoulaye, yal na la Yàlla fayal.
Li sëñ Ablaye liggéey.
Nee li Seydi Abdoulaye liggéey, jëmm jii daal jëmm mënu kaa fay, waaye yal na ko Yàlla fayal.
Jëmma ji daal jëmm mënu ko. Li ñuy jéem ci pay gi nag
Li ñuy jéem ci pay gi daal mooy
bari na balaa kenn ñaanal sa bopp dara, ñaanal sëñ Ablaye, ndax tànkab yoon ci Yàlla Isaa la yor
war naa bare kenn ñaan sa bopp dara, ñaan Seydi Abdoulaye njaboot, ndax tànkam yontu Yàlla saa baayam la yor ak tànkub Seydina Limaamu Laay.
ak tànkab Seydina Limaam.
Seydina Limaamu Laay gëm seede leen ni sant naa. Laay laay la laa ba gëm tanaaka amana. Seydina Limaamu Laay xam-xam baraw na foore yaa.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وألقينا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. Ñi amul tabaski wala ñi woote woo ne amuñ tabaski di dem ci banque yi di reb riba pour tabaski. Auzu billahi min asheytaani rajim. Loolu ku ko dégg war ngaa musul. Lu toll ni jaamu Yàlla ngay sërxël si biir mooy Yàlla gu tol noonu. Ma ne jullit ñi nañ xoolaat seen bopp te moytu ñiy fowe diine. Moo xam banque la, moo xam benn nit la, moo xam mbootaay bu mu mën a doon, nga ne da ngay jaamu Yàlla di sellal jaamu ga, amoo looy def lu dul daaneel sa bopp ci meram Yàlla. Musiba moo xamee ne Yàlla subhaanahu wa taala lii la ci wax: yaa ayuha alladina amanu ittaqullah wa daru ma baqiya min arriba in kuntum muminin fa in lam tafaalu fa azanu bi harbin min Allahi wa rasulih wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun. Kon Yàlla nee na yéen way gëm yi na ngeen ragal Yàlla te bàyyi lii nga xam ne moo des seen loxo ci riba.
Ndéem ay jullit ngeen. Nee ne bu ngeen ko deful nag, waajal leen xare Yàlla ak Yàlla ak yonent ba, jàkkaarloog Yàlla ak yonent ba. Ku mën a jàll ak jàkkaarloog yonent Yàlla ak yonent ba ci xare. Nee ne bu ngeen tuubee nag, seen boppi alal yéen a ko moom. Ku leble woon 100 000 francs, yaa moom sa 100 000 francs, lañ ca teg lépp sànni delloo moomoo, wala nga jox ko ñuy war a lekk mbedd. Kon nag bul dugg ci jëflante riba. Duñ leen tooñ, duñ la xañ sa boppu alal, waaye itam riba biñ ci war a def duñ la ko jox. Nee na itam foofu dafa jar a xool. Ñun nañ dimbalante ci sunu biir. Ki amul buñ ko mënulu may, nañ ko lebal bor bu amul riba, ndeem dane day leb te leb boobu yoon tegu ko ka sax. Ndax fuqaha yi koy wax sax ñoom dañu ca teg ne ndeem am na lu mu fay. Boo amul loo faye moytul yooyu. Même bor bu amul riba sax kenn tegu la ka. Ndax sanga bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam dégg nga mu wax ne bii maa ngi ko rendil képp koo xamee ne tabaskiwul ci sama xeet. Beneen riwaaye man ak ku tabaskiwul sama xeet. Loola bu la doyul, ah nga jéem a seet lu lew. Waaye bari na léegi ci Sénégal gi, noonu la amee ci Maroc gële, moom laa fi mën a tudd ci réew naar mujj jegeñ. Li xew fii moo fa xewoon, waaye ba tey mu nga faat, yaakaar naa bu ma juumul. Seeni ulama yépp daanaka daje nañu bind seen fatwa araamal loolu ci jullit ñi. Ndax sunuy aada dem na ba not diine ji, ba kenn xamatul tabaski ana cosaan la lan la, Yàlla nekkatu sa. Waaye mën nañoo xam loolu sax, waaye di dimbandikoo lu araam ngir jaamu Yàlla, loolu mooy li tumuranke, moom la xel mënul nangu. Te jullit ña ca nekk ni ñu déglu wax ji Yàlla ne bu ngeen bàyyiwul na ngeen waajal xareek man ak sama yonent.
Jógee bitim réew dugg Sénégal, ne da ngay defe ni
Dugg Sénégal, da ngay defe ni daw leen dugg ci néeg yi, dañuy ñu ngay reyante.
Daw leen dugg ci néeg yi, fii day jàmm amu fi, ñu ngi reyante.
Ndax ay wax.
Ne ndax ay wax.
Ak ay wax.
Ak ay wax.
Te l'islam symbolisé jàmm.
Ne te lislaam symbolisé Jàmm.
Julli ni mu foore.
Ne julli ni mu foore.
Li koy tëj.
Ne
Toog de njaboot gi njaxare leen yóbbe loolu, tiit maa leen yóbbe loolu. Ba ñu gisee sawara jaxran aynal yaqiin lañ leen doon wax muy ilmul yaqiin, ñu xam ka dogu si ne lii la mu nekk ci alquran nekk sunna. Léegi nag ñu ngi jàkkaarloo ak moom nii di ka gis comme ni ñu ko jànge woon. Mu ngi ñuy gis, mu ngi leen mu ngi xëccu jëm ci ñoom. Nee ne bañ ko gisee ak mbugal ya mu àndal, ak takka-takka ya mu àndal, ak ferñeente la ya mu àndal, te gisuñu fenn fuñ si mën a mucce. La leen sa mën a muccal mooy yiw wu bari ak yërmande borom bi jalla wa ala. Léegi nag kenn wóoluwul sa bopp, ku nekk a ngi seet foo mën a jaar ba yokk dara ci li nga yor, donte sa waajur la, donte sa kilifa la, nga dem taxaw jël ci moom. Kon nag kilifa rek la wax. Kilifa nag ëmb na baay ak ku ne. Kilifa gi daal mooy ki nga xam ne moo yor njaboot gi, jiite leen. Baay nag moo ci jiitu ak keneen ku mu mën a doon. Nee ne nag jigéen ñi dal ñëw, ndekete mbir mi jeexagul, pare nañu foofa. Léegi jigéen ñaa ngi ñëw nag, ñu ngi naa yow sunu boroom, kii day sunu kilifa. Mooy jigéen ñi nga xam ne seeni boroom kër la ñu nekkaloon. Boroom kër gaa ngi tey, moom nga nu dénkoon ci àddina. Lii day daan na ko def ci ñun, daan na nu dóor ngir ab lalam, maanaam buñ ko uyuwul ci bëgg-bëggam cab lalam, moom dana jër ab yaram di ñu mbugal, di ñu dóor. Nee na nag waaye masuñoo gis mu dóor ñu ndax ñàkk a toppa Yàlla, masul am. Masuñoo gis mu dóor ñu ndax toppuñu Yàlla, toppuñu yonenta ba. Masuñoo dóor ndax ñàkk julli, masuñoo dóor ndax ñàkk sangu sangum cet muy sangum janaaba, masuñoo dóor ndax ñàkk jàppa, masuñoo dóor ndax ñàkk yéwénal koor, masuñoo tere ay caaxaan, masuñoo tere am po, masuñoo tere fecc, masuñoo tere ay way ak ay waxi mboora mboosóor ak li nga xam ne mooy wax ju bon. Nee na yii yépp masuñu koo tere. Terewuñu po, terewuñu fecc, terewuñu ay musique ak way, terewuñu ay caaxaan, terewuñu it li nga xam ne moo di wax ju ñaaw. Kon yii nga fi dégg yépp mën nga cee dégg ne dafa xaram. Képp koo xam ne yaa ngi koy gis ci sa njaboot te terewoo leen ko, ëllëg dinañ la taxawal bu lee boo pare loolu. Waaye nag sa bëgg-bëgg ba kenn moom buñ ci deful dara da ngay taxaw yor sab yar di leen bugal.
Ñoom jigéen ña nee na yow suñu boroom jëlal nu suñu àqade ci suñu boroom kër yi. Kon jigéen ñi ak boroom kër yi ku si ne xam nga li la war ci sa moroom, bu la yeboo nga del koo taxawee ngir ëllëg. Moo tax ñun nag jàppew ñu ko dara. Waaw, lu la neex defal, waaye ëllëg xisaab amul. Ñun jullit ñi dem nañ ba di wàcc di wàcc ba egsi si degré boobu. Nee na nag doom yi ñëw, doom yi nga xam ne yaa leen jur, ndax kilifa moo gën a yaatu loolu. Doom yi nga jur nag ñëwati na ñoom itam ñu nga naan yow sunu boroom jëlal nu sunuy àq ci suñu waajur wii. Ñun li ñuy woyofal jàppewuñu ko muy dara, déglul. Mu ne àq bu njëkk bi mooy tuddewuñu ci turu gaañu baax ñi. Déedéet, xam ngeen tur yi nga xamee ne tey moom la ñuy tuddente. Léeg-léeg sax ñu tuddele turu gaa yu baax, ñu dal di la koy soppil jox la weneetu tur, ba tur woowa day lab si tur wu bon wi, tur wu baax wa day dem ba lab, kenn dootu ko xam. Waaw, noonu gis nañu ka lu nekk, ku ci nekk yaa ngi am beneenu tur wuñ lay woowe. Loolaa tax démb ak tey ku mës a dugg ci lislaam bi yor turu ceddo wala tur woo xamee ne màndarga ya baaxul, da koy soppi jox la weneenu tur woo xam ne dafa lislaame, dafa diine. Kon nag sunu tur yii ñuy tudde sunuy doom nan ko xool. Sab xarit lu mu la jege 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 tew turam du turu diine, du turu lislaam, bu ko tudde sa doom. Waaw, xanaa mu soppiw tur. Nee ne nag yaruñu woon itam, bàyyi ñu rek comme xale yi tey yii lii ñuy def. Ñu ngi gis bu baax li ñuy def ci télévision beeg feneen ak feneen, ñu ngi koy gis. Yaruñu, mu ngi ñu boyal rek bàyyi ñu noonu, xamaluñu dara nag ci téere bi Yàlla. Loolu nag responsabilité la boo xam ne rëy na lool ci ñëpp. Maanaam kon jàngal sa doom téere bi Yàlla alquran, donte day yëngatu ji beneenam njàng, loola terewuñu ko, waaye nag na jànga téere bi Yàlla ba xam ko. Nee na jàngaluñu dara ci téere bi Yàlla, terewuñu dara ci li Yàlla doon tere, bàyyi nañu di ñu gis ñuy def lu ñu neex te xam ne li lii Yàlla da ko tere, waaye duñu ko tere. Digaluñu it li Yàlla digle, déedéet, mu ngi ñu bàyyi rek noonu, boyal ñu nuy def lu ñu neex ci ay jëf yoo xam ne jëf yu ñaaw na, yu ñaaw la. Yow sunu boroom jëlal nu suñu àq ci moom mi sunu baay bii. Ah, loolu raklu na, loolu raklu na. Baay bi la jur nga taxaw ca kanamu sama boroom yóbbu ko tribunal di jël ci moom ay àq, loolu raklu na, loolu raklu na. Ba kay li ko indi rek mooy li ñu jëkk a wax, jàkkaarloog sawara foo jëm, sawaraa ngi buur di ut si la. Nooy def li la sa mun a muccal xam nga ka moo di yiw wu bari ak yërmandey suñu boroom subhaanahu wa taala, ndax aw yiw rek dafa doyul, waaye yërmandey Yàlla moo koy gunge. Kon nag ñoom it ñu ngay laaj seeni droit. Te itam loolu biir kër gi la rek de, waa boo ca boolee ameel waa réew.
Ay la la
Loxo ca kaw gëm naano Seydi Roowala Roolay kay baax naay laala
Seydi alay gëm naa noo Seydi Roowalaay Roowalaay kay baax naay la la
Seydi Roowalaay alay jàlleno Seydina Mandione sunu yaram baax naay laala
Seydina Mandione alay jàlle noo Seydina Mandione Maam Njoon kay baax naay la la
Sidina Mandione alay jàlleno Seydina Mandione sunu yaram baax naay laala
Seydina Mandione alay jàlle noo Seydina Mandione Maam Njoon kay baax naay la la
alay doy nga noo Seydina Mandione sunu yaram baax naay laala
alay jàlle noo Seydina Mandione Maam Njoon kay baax naay la la
Sidina Mandione alay Kër Sadi sunu yaram baax na yi laala.
Alay doy gaanoo
Babacar Sadi
bay sunu yaram baax na yi laala.
Alay doy gaanoo Babacar Sadi